Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu àggale waxtaan wi ñuy def ak yéen ci les chemins du Hajj, waaye nag ñu jagleel ko suñu mag ñi. Ginnaaw bi ñu tuddee ñenn ci suñu mag ñi, ñu àggale nag waxtaan woowu ak yeneen mag yoo xam ne ñoom it, macha Allah, bu lislaam ji agsee fii, am nañ ci cër bu rëy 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 rëy. Ñooñu nag ñu tàmbalee ci ku ñuy wax Cheikh Moussa Camara. Cheikh Moussa Camara di boroom xam-xam, di xaafiz. Kooku 1864 la gane àdduna, génn àdduna 1945. Cheikh Moussa, ñu ne bind na lu bare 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 bare, te Cheikh Moussa moom mbindam day mbind moo xamante ne nii dañ koo denc, ndax da daan def lu mu bind da koy yóbbu ca jamono joojo ca bibliothèque coloniale, ñu di ko garder. Bi IFAN amee aussi te mu fekk ko fi, am mbindam ma nga fa. Kon dañoo am ay preuve moom Cheikh Moussa Camara ci moom, du doon lu ñuy waxantu. Cheikh Moussa Camara, ñu ne bind na ci mbindum loxo, muy manuscrit, 1800 pages ci histoire, te loolu bokkul ak yeneen téere yoo xamante ne ni bind na ko ci lislaam, ci taarixu prophète yi, wala ci fiq, wala ci leneen. Waaye moom da doon koo xamante ne ni islaam ak taarixu islam bi da koo intéressé. Moom Cheikh Moussa Camara ci loolu la nekk, jagleel ko dundam gi yëpp. Cheikh Moussa Camara, wax nañ ne jihaad sax woo nañ ko ci, waaye moom dana woon li tax du dem di jihaad yi, islaam lay liggéeyal de, bañ te dem jihaad, waaye dafay ragal bu demee di jihaad benn mbokkum jullit faatu ci, te mbokkum jullit moomu faatu defutoon dara. Kooku kenn kooku donte sax moom xëy na xeex ba dina faagaagal ñeneen ñu doon xeex lislaam, waaye li koy tiital rek mooy benn bakkan boobu mu ciy faat. Looloo tax mu ne moom day préféré bañ a dem jihaad di, day préféré toog di jàngale lislaam. Cheikh Moussa Camara, wax nañ ne tubaab bi sax bi mu demee ba gis xam-xamam ak léppam ak li mu bind mu yéem leen, moom proposé nañ ko woon ne ko na ñëw ñu def ko imam de la mosquée de Paris, waaye loolu da koo gàntal, taxaw ne moom fii lay toog, saxal fi ay daara, àggale mbindam. Kooku mooy Cheikh Moussa Camara. Ñëw si El Hadji Amadou Deme. El Hadji Amadou Deme moom it ñu bëri xam nañ ko. 1890 nag la gane àdduna, génn àdduna 1973. Waaye El Hadji Amadou Deme moom it dafa def liggéey boo xamante ne nii sañee su ko bañ a tudd, ndax bind na téere bu rëy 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 ci tafsir alxuraan. Te 1959 bi mu bindee téere boobu lañ ko yóbbu Maroc pour ñu móole ko fa, waaye mu mel ni téere ba amoon na ay yenn jafe-jafe yu tax ba génnutoon sa jamono yooya. Waaye téere ba ñu ngi ko mujjee gisee Égypte. Bi ñu defee gëstu ba gis ne téere baa nga Égypte, muy tafsir alxuraan boo xam ne képp ku ko gis, ñu ko gis ñëpp dañ caa yéemu, ndax wax nañ ne 20 xaaj yu mag la ak muy volume, 20 volume la. Biñ ci taxawee, président Abdoulaye Wade ci ittey Iba Der Thiam moo fexe ñu financé ko, ñu génne ko. Ba tey téere boobu génn na te mi ngi ci université yu bari fii ci àdduna bi. Kon nag kooku tamit liggéeyam am na solo, liggéeyal na lislaam, te li mu liggéey mi ngi ci ay bibliothèques yu mag ci àdduna bi. Kon kooku mu ne su ko bañ a tudd. El Hadji Ibrahima Niass, ñenn ñi di ko wax Baye Niass, moom ñépp ko xam ci lislaam, ñu di ko wax it Cheikh al Islam. Nee nañu mi ngi gane àdduna 1900, atum 1900, génn àdduna atum 1975 ci archive yi ñu am. Moom nag El Hadji Abdoulaye Niass mi ñu leen waxoon mooy waajuram. El Hadji Ibrahima Niass nag moom àdduna bi da ko xam, ndax moom dafa taxawal lislaam fii ci Sénégal, waaye nag yemul ci Sénégal, mu génn def tour du monde, fu ne dugg na fa, dem na France, dem na Angleterre, dem na ba Chine, di jàngale lislaam, di xamle islam, di fa defi conférence.
El Hadj Ibrahima Niass moom, boo demee Gambie di nga fa fekk ay taalibeem ñoo xam ne moo leen dugal ci lislaam. Soo demee Niger fekk ko fa, soo demee Nigéria fekk ko fa, soo demee Soudan fekk ko fa, soo demee Tchad fekk ko fa. Kon kooku, macha Allah, moom it liggéeyal na lislaam. Man mii bi may nekk Sénégal xam naa kuy El Hadj Ibrahima Niass, waaye bi may tàmbali di dem ci Màkka gi, wax dëgg Yàlla, si laa ko gën a xam, ndax ay ati ati at yoo xam ne bari na lu may dox ba si yàgg rek, dafa mel ni Sénégalais nit ñi dañ koy xàmmee, dañuy tase ak man ne ma ndax Sénégalais nga, ma ne waaw, nga taxaw ne man taalibe Baay laa, waaye doo Sénégalais de, anglais ngay wax ak man. Ñii Tchadien lañu, ñii Nigérien, ñii Soudanais. Kon loolu da doon daf ma doon yéem, ñoo xamante ne xëy na seen waajur lañ ko jële, waaye daal lislaam ji moom wér na ne ci Baay lañ ko jële. Kon loolu dalay won ne Sénégal am na représentation bu rafet, ndax lislaam ji bu lawee ba àgg fii, suñu magu lislaam ji la. Kon El Hadj Ibrahima Niass loolu def na ko, taxawaay bu rafet la taxawal Sénégal ci bitim réew. Wax nañ ne membre fondateur bu Ligue mondiale islamique la, te nekkoon na sax ci njëlbeen nga vice président. Kon kooku mooy El Hadji Ibrahima Niass. Kon nag bu ñu ñëwee ba ci El Hadj Ibrahima Niass ak ñenn ci mag ñi ñu leen wax, dinañ wax ne tamit am na fi nag, bu ñu ñëwee ba at yu mujj yi, mag ñii ñu leen tuddal seenu njaboot, duma leen lim, ñi ngi fi taxawal lislaam ji, macha Allah, di def liggéey bu sell, liggéey boo xam ne ñépp ko rafetlu. Tey bu lislaam ji dëgëree nii ñu dëgëree, nekk 95% de musulmans, ñu di ko faral di ndamoo, bu ci suñu mag ñi dugalutoon seen loxo def ko noonu, kon tey du ñu mat 10 millions de duñu mat sax 10% de musulmans. Kon suñu mag ñi seen liggéey bu rafet bi, ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii ñu génn leen réew mi, ñii ñu tëj leen, ñii taxaw fi ay jàkka, liggéey boobu moo law ba ëgsi fii, ba ñun ñii mun see joti, ba ñun ñii ñu taxaw ak suñuy njaboot di jàngi, di ñëw di indi xam-xam ci réew mi. Kon à partir de 1950 am na si njaboot gi nag ñoo xamante ne ni dañuy génn di dem di jàng ji bitim réew, ñi dem Maroc, ñi dem ci réewu arab yooyu, ñenn ñi sax ci ginnaaw bi dem ba Arabie Saoudite di jàng di dikk, macha Allah, indi xam-xam, gën a rafetal xam-xam bi, gën koo setal, gën koo sellal. Ci la nag ginnaaw boobu nag am ay association islamique yu am ci at yooyu. Duñ ci sax sooy, dañ koy tënk rek, waaye am na ci association islamique buñ doon wax Union culturelle musulmane. Kooku vers les années 1950 la, bu ñuy wax Cheikh Touré moo ko jiite woon. Moom it ci histoire xam nañ ne liggéeyal na l'islam, ci jàngkat yi njëkkoon jàngi ñëw la bokk. Waaye am na keneen koo xamante tamit wax dëgg Yàlla liggéeyal na fii l'islam, ñu koy wax El Hadj Mahmoud Ba. El Hadj Mahmoud Ba moo njëkk a taxawal fii école Al-Falah. Moom it ci année yooyu la, 1950, ci banlieue bii la ñëwoon. Waaye nag moom Mauritanien la woon, jóge Mauritanie, doon borom xam-xam, ñëw samp fii l'école. L'école boobu mooy dox ba tey jii ñuy dégg école Al-Falah yii ci Colobane ak fépp. El Hadj Mahmoud Ba boobu mooy ki ko njëkk a sanc. Ay taalibeem nag àggalee liggéey boobu. Ginnaaw bi nag ci la ay école yu bees wala boog ay association yu demee ni association Jamaatul Ibadu Rahman génn, ñoom it def fi ay liggéey yu am solo ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp taxawal nañu jàppale lislaam. Sunu waxtaan wii ñuy indi si ñi nga xamante ne nag ñoo jàppale lislaam ba ñun ñii ñu mën see joti, mënuñu ko jeexal te tudduñu yenn mag yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam yu mucc ayib lañu produire, lañu génne ci at yu mujj yi, ndax ñoom dañoo tabax ay école fii ci Sénégal, jël ay xale en charge, ñenn ñi jël xale yi en charge te joxewuñu xaalis, joxewuñu dara. Ñeneen ñi fu ne ci Sénégal ñu tabax fa école, génn fa boroom xam-xam, ndax réew mi tëddee noonu. Xëy na réew mi ci njëlbeen joxul gëddaam na mu ko war a joxee lislaam ji, ba tax nag ñoo xamante ne ni ñoom ñu futtiku taxawal fi lislaam nag, la état waroon def ñoom ñu def ko, Jël xale yi jàngal leen, tabax fi ay école. Ñooñu nag mënuñoo tudd ñëpp, waaye dañ ciy tudd ñenn rek. Ah, El Hadji Adi Touré, El Hadji Adi Touré, ñëpp xam nañ ne boroom xam-xam la, taxawal na lislaam, defar na fi ay daara, defar fi ay ndongal daara. El Hadji Ahmed Sakhir Lo, daaray Kokki, ñëpp a ko dégg, kooku produire na fi ay boroom xam-xam yu dul jeex. El Hadj Abbas Sall, macha Allah, ca Louga, université ba, faculté ba, ñëpp ko xam, jël ay xale en charge, jël leen gratuitement, kenn du fay ay ati at. Boo paree ñu jox la bourse nga dem Arabie Saoudite jàngi, boo paree nga am sa xam-xam yàgg sa njaboot, macha Allah. Te boroom xam-xam yu mag a mag a mag ñu génn ci école yooyu. Kon ñooñu mënuñu leen a fàtte, mënuñu leen bañ a tudd. Waaye tamit duñu fàtte Serigne Mourtala Mbacke ci école am Al Azhar, école Al Azhar yi nga xamante ne nii foo tourné ci Sénégal Al Azhar nga fa. Moom it macha Allah génne ay xale yu mën a jàng, yu mën mucc ay boroomi xam-xam, ni ki El Hadj Adi Touré, ni ki El Hadj Ahmed Sakhir Lo, ni ki El Hadj Sëñ Abbas Sall. Ñooñu nag, ah, xëy na ñoom ñoo ko mujjee, waaye mujjewuñ ko mu riir, macha Allah. Kon dañuy wax ne rek, ah, suñu mag ñi, gàcce ngaalaama, Yàlla na leen Yàlla fay seenub liggéey. Ñun nag dañ ciy jariñu, waaye di ko sant Yàlla. Kon waxtaan woowu ñu leen doon defal ci fàttali mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam ginnaaw bi fi Yàlla yonent bi salallaahu alayhi wa sallam jógee, tàmbali ko ci saaba yi, ñëw si boroom mazhab yi. Mënuñu woon fàtte nag suñu magi bopp yi nga xam ne tey bu dul woon ñoom liñ naan làmbaay ñaaw. Kon ñun dañuy sant Yàlla, di leen sant, ndax dañuy wax ne bu lëg màccee alom na ko gërëmee coy. Waxin la, lañ si jubla rek mooy ñun am nañu reconnaissance si mag ñooñu. Xam nañ ne tey suñu lislaam ji bu àggee fii ba Sénégal di puukareewoo, koo dégg mu naan la 95% des musulmans, tëbul tëb rek ñu doon 84, 95%. Déedéet, dafa am ñu ko liggéeyoon démb, bàyyi fa seen bakkan, ñii jël seen àdduna yépp def ko ci jaamu Yàlla, ci bind, ci jàngale, ba lii am ba ñun ñuy mën see jote. Kon da ginnaaw bu ñu sant Yàlla, dañuy sant suñu mag ñooñu, di leen nuyu, di leen sant yéen tamit, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.